Bokk yi nekk fii de, fu metti di nekk àgg nañ fa, ndax ndox moom sawara bokk mbir. Sawara kenn du ko dëkkoo, da ngay dëkk moom di ko moytu di ci jariñoo. Ndox itam lu dul jën mënoo ko dëkk moom, jën rek ma dëkk moom, te mooy moo bu dëkkee ci moom mooy yëg ne méttiwul. Waaye ku dëkk ci kër yii bañ jógee ba tey daanaka amuñ lan ñuy def. Am na benn sëriñ Sëriñ Tuubaa bu nekk fii léegi di kilifa gu mag, waaye soxna la, génn nañ ci këram léegi, mën naa wax turam sax, ndax loolu day wane ne yëg-yëg la murid yi war a am ci moom, yëg ko ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi nekk ci dëkk bi tii dund lii. Kon nag yéen bokk taalibe yi, métti yi bu ngeen ko yëgee, ngeen xam ne yéen njaboot Sëriñ Tuubaa gi ko bokk. Soxna Ami Rama mu Cheikh Modou Mourtada nga xam mooy taaw bu jigéen, mi ngi fii këram lañ jógee léegi, mën na métti na fi moom lool, tiis na lool. Kon nag loolu dañ ko barkeel ñëpp, si mun taxaa këram daa wale, ñun ñi ñëpp kër yëpp day wale. Kon na ngeen xam ne nekku mesu maanaam natt bi nekku ci yéen ndong, yéen bokk taalibe yi, ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi la njëkkee ñëw ci njaboot gépp. Kon na ko ñëpp muñ te góorgóorlu ci. Waaye nag may woote nag képp koo xam yaa ngi ci mbind mi te amoo foo dugg, am na kër wala guñ defaroon, néeg yi bëri naam, waaye ñu ngi sàkku ndimbal ci képp koo xam ne taalibe nga, Sëriñ Tuubaa nga yaakaar, am nga luy dew ci sa yaram, nga ñëw jàppale Touba ci kanam ci loolu yi.